Bar Seen Kumba Ndoofeen mi waxoon loolu te defoon noonu itam, moom Yàlla da koo daal di gindi, xettali ko. Moom moo mujj bi sëñ bi nekkee Njaareem, bi mu dikkee ba dikki Njaareem, moo fab ab jigéenam bokk lépp ak manto bi nga xam ne moom la yoroon, moo xam moo doon moo taxoon mu nekk Bërsiin, ak fas yu mu gënoon a bëgg ci kii mu tudd Jaxaaw, yónnee ko sëriñ bi, jox ko ko addiya, ne ko day lu ma mas a def ci xeex ak reyante ak lépp, sàmm manto bi la. Sama jëm ji itam lu ma ci bëgg ba tax may def yëpp, sàmm sama deret ak sama sidit moom la, moo tax sama jigéen bi mooy sama deret. Li ma gën a bëgg ci àlli àdduna it mooy fas, fas wi itam moo di Jaxaaw bi. Yett yi nga xam moom nga xam ñooy sama jëmm, ñooy sama lépp, ñoo waral ma daan xeex ak ko def lépp ak reyante. Jébbal naa la leen, jébbal la sama bopp, te nga dox sama diggante ak àllaaxira, ba ndax ma bañ a dem sawara, bañ a kii. Keroog bi loolu amee, xam nga jigéen bi sëñ Saliou Fall rek maam Cheikh Ibra Fall la ko jox, ba ay sëtam ñu ngi fii ci biir daara ji. Léegi ba loolu amee, sëñ bi dafa daal di woote ay ndaw mu dikk, mu daal di ne leen na ngeen góorgóorlu lu baax te fas yéene nekk ci ndigal, te lu antu ndigal ngeen di ko wattandiku. Gis nga li nga xam ne day Bar Siin Kumba Ndoofeen yónnee yóbbante na ma wax ma ko, loolu day loolu la Maba Jaxu bëggoon a dégg ci noppam, ba tax mu bëgg a songi Siin di mënante leen. Ba mu dikkee ba somb, ñu gàttandu ko, rey ko foofu. Amul lu mu bëggoon déggul li mu bëggoon a dégg. Man nag jiit sax mosuma ko rey te fasuma ko yéene a rey, waxuma laa doomu aadama. Te toog naa fii ma toog, moom mu yóbbante ma loolu, wax ma ko. Kon nag nekk ci ndigal rek am solo, ndax kat wadaa iyan ilallahi bari na, waaye bi isni moo jafe. Ndax nit ki koo seen muy xeex ak xuloo wala muy jiyaar wala muy def lu mën a doon, lu bëgg lu baax ak bëgg ci ngërëmal Yàlla ak bëgg dàkk bëgg-bëgg Yàlla moo tax mu di ko def. Waaye nag su fekkee ne isnu bi amu ci, nga xam ne ndigal li jaaru ci ni mu ko digale woon yonent bi di ko digalee ay nit boppam, fekkee amu ci, mën naa ñàkk kii. Ndax nit ki bu fekkee ne mi ngi def lu mu baax baax, kenn ki mooy fay mooy Yàlla, te bu fekkee diglewu ko, lu mu baax baax mën naa ñàkk kii. Ndax lu mel ne gis nga lii dal làbbe yi ak dal yenn yi nga xam ne lu baax lañ bëgg, dëkkee di jullee ka ak di bañ a yor kër ak yu demee noonu yëpp, nga xam ne lépp ñu ngi ci jublu rahbaniya, nga xam ne dañuy doon ñoo xam dañuy wax ne dañuy sedd seen bopp Yàlla, duñ def lenn loo xam ne jëm ci àdduna wala bakkan wala bànneex wala dara, te fekk na loolu Yàlla bindu santu leen ko. Tax na ba tax du am njëriñ. Wa man yabtaghi ghayra al-islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil aaxirati minal xaasiriin. Koo xam ne kii yaa ngi def leneen lu li lislaam santaane, nga xam moom la yonent bi andi sallallahu alayhi wa sallam ne def leen nii, baleen nii. Koo xam ne kii yaa ngi def leen lu loolu, Yàlla du ko nangu, te boo demee àllaaxira it négatif lay doon, da ngay perte, wal iyaasu billah. Waaw, looloo tax ba mu ne leen kon nu ngeen def, na ngeen ko def ci ndigal. Laa taf'alu shay'an bi ghayri izni fal iznu shartun fi qabuli saani. Bu leen def dara ci lu ndigal, ndax ndigal mooy sartu nangu jëf. Loolu mooy li nga xam ne moo xewoon ci Daaru Manaan. Taxut sax ñu ba nag, ndax teewut ñuy tàmbali di defaat yeneen i këll këll ak def yëf ak a wax ak a def yëf, ba mujj ñu ne kon nañ ko jëlee fii, ndax bu fekk mi ngi fii ni jàmm du fi am. Ci diggante boobu la Yàlla tàggat Cheikh Sidiya Baba, muy wax moom xaritu tubaab yi loon booba, mu daal di ne leen sëriñ boobu day ay bokkam ci tarix xaadiri yi lañ yor, te man maa fi nekkal xaadiri yi. Kon nag léegi sama taalibe la, damaa bëggoon ngeen andil ma ko fii, fii moom bu fi dikkee lu ngeen ci daw lépp dootu am, ndax taalib yi duñ ko fi fekk, te fii kenn ku koy topp amu fi. Dégg nga, te tumuranke gi ba tey mi ngi fi, daanaka moo fee soriwuñu, xanaa fii day lislaam, fee di kéefar rek, waaye tum no tumuranke gi ak tàngoor weeg yëpp a ngi fi. Te itam danaa ko mën a sàmm ba li ngeen di daw lépp daal du ci am. Danaa ko mën a surveiller itam ak di ko contrôler ba nga xam ne bu fekkee ne nar naa def yu mel noonu, ay jiyaar ak yu demee noonu, ma mën ko koo digal ne ko na ko bàyyi ba ngeen rafet see, ba ngeen rafet njort ci moom te compter ci man. Ba mu waxee loolu, tubaab yi ne ko kon baax na, kon mën nañ la ko dénk. Moo waraloon ñu daal di ko fi jëlee, daal di ko yóbbu Gànnaar. Ba mu demee it, mi ngi jëkk a jaar fu ñuy wax Saxwatul Ma, mooy Xumaag. Am na fa diir. Ba mu fa jógee mu dem Sarsara, dem Tuntu Mox Seen, Jëraar yi biir xay fu nekk dem na fa, gàdd yëpp muy ànd ak Seex Sidiya, fu mu ko ne rek nañ gàdd. Diwaan bi nga seen nga xam ne daanaka toll na ne ab kaamil, naari gànnaar yi ñoo ko wax. Seex Sidiya moom kenn ëppale ko ci lu mu wax. Seex Saadu bu naka noonu, ak ñeneen ñeneen ñu bare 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 ñoo xam ne Ko ay borom xam-xam lañu, di ay woykat yu mag, di nit Yàlla. Kenn ku ne tagg nga ko, kañ ko, sant ko, laaj ko ay kiimaan mu wax la ko, laaj ko ay lënt mu gàggante la ci, di diis ko loo mënut mu defal la ko, ñaan ko loo amut mu may la ko, ba bañ xam ne du seen morom ci genn wet, ba ñoom ñëpp ñu bàyyee ko seen bopp. Ba ni day maan ñoom ñëpp dañoo sëbu jébbal ci moom ni ko nit yi réew mi defee, nit ñuul ñi.